Jërë ngeen jëf mbokk yi ci taamu gi ngeen taamu seen télévision 3K TV. Dellu si nañ ci xibaar yi leen di indil ci ay bis yu ne. Tey dibéer dëppook 29 ci weeru septembre, ñu indil leen li gën a fës ci ay xibaar, te bokk na ci jóg gu réy gi nga xam ni kuréel gu mag googu jóg na ko ngir seeti Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamad Fadal foofee ca Ndindi. Te kuréel googa mooy Xidmatul Karim, mboolem fédération bi leen lëkkale. Ñoom ñu lëkkale seen jëmm, seen xel ak seen xol ci WhatsApp, di fa joyante seeni mbir, di amal at mu jot ziar ci Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamad Fadal. Ñu doxantu fàttaliku daaw seen ziar ba ana naka la meloon.
Yéen ñi nangu li Yàlla def ci moom nag.
Yéen ñi nangu li Yàlla def ci moom nag.
Yéen a nekk nii.
Yéen a nekk nii.
Yéen a dëkk nii.
Yéen a defe nii.
Yàlla nag li mu def.
Yàlla nag li mu def.
Ku ko nangu.
Ku ko nangu.
Nangu nga léppam.
Nangu nga lépp.
Kon seen ñëw bi fii ci bi.
Seen ñëw bi fii ci
Ñu ngi koy bëgg bu baax.
Ñu ngi koy bëgg bu baax.
Wax na ko léegi.
Wax naa ko léegi.
Seen ñu tasaaroo.
Ñu tasaaroo.
Di waxante lu baax.
Di waxante lu baax.
Ci téléphone. Lu baax loolu lay may leen.
Lu baax loolu lay may leen.
Ñu bokk daje.
Ñu bokk daje.
Loolu pas-pas mu ko gën a rëy.
Ni nga xamee ni noonee la ko kuréel gi yëpp di waaje, jukki nañ ci kenn ku ci ne ci ñoom ak fa nga féete ci ak gox, waaye fa nga féete itam ci commission. Dañuy déglu jëwriñu soxna yi, soxna Kumba Ja, ba xam naka la waaje, waaye itam naka lay waajloo ay waa këram. Soxna Kumba Ja, ana sa waajtaay nan la demee?
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sama maam. Man soxna Kumba Ja, sëtu maam, maa ngi leen di yëgal li nga xam ne moom mooy ziar kuréel Xidmatul Karim bi ñu amal chaque année. Tey nag ñu ngi ko jàpp le 19 octobre, incha allahu rabbi. Donc di leen ci woo yéen mbokk taalibe yëpp, di leen wax ni nag ren Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké lañ ko parrainé. Kon nag di leen ci woo yéen ñëpp, ñu àndandoo ci kanamu ku baax ki Cheikh Abdou Karim borom Makarimal Ahla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu solatuñu rek, doyatuñu ba ñu fees dell ci ay jikkoy Makarimal Ahla.
Ana bu ngeen masaana jógee Ndindi, ban jeexital lay def ci yéen?
Chaque année rek saa ñu fa demee, macha allah, dañuy fees dell ci ay jikko yu Makarimal Axlaa. Kon nag na ngeen ko waaj bu baax a baax, man pare naa.
Kon nag kenn du Cheikh Abdoul Karim Mbacké ibnu Cheikh Mamad Fadal, yàlla na fi yàgg lool te wér. Duñ yam foofu, dañuy àggale liggéey bi, dem seeti le trésorier général ba xam fan la féete ci gox, waaye itam nan la waaje te nan lay waajloo ay waa këram. Jëwriñ Idda Seck.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Seen mbokk la Baye Idda Seck, bokk ci daara Xidmatul Karim, nekk ci section Dakar bi, te it yore wàllu trésorier daara ji. Ñoo leen di yëgal suñu ziar le 19 octobre bi ñu jëm fële ca Ndindi ci suñu kanam sëriñ bi Abdul Karim. Waaw, di ko fàttali mbokk taalibe yëpp, di ci invité ñëpp, waaw, ni ko ñëpp waajal, ñu am ziar bu mucc ayib. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Noonu itam lañu àggalee liggéey bi, dem seeti yeneen i soxna yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji. Lii la ñu indil.
Man mi nga xamante ne man maay chargé de communication wu groupe bu Xidmatul Karim fii ci Mauritanie, maa ngi leen di wax ne le 19 octobre am nañu ziar bu mag jàkkaarloog suñu sëriñ bi, sëriñ Abdul Karim borom Makaarimal Axlaa, doomu sëñ Fàllu. Képp koo xamante ne dégg na li may wax li rek, maa ngi leen di woo ci bis bi, incha allahu Ndindi lay amee le 19 octobre.
Soxna Oumy Saliou.
Man la soxna Oumou Saliou, daare Xidmatul Karim Touba Dakar. May ñëw na di leen yëgal suñu ziar bi ñuy amal chaque année bi di sixième édition ci kanamu ku tedd ki di sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa. Ziar bi nag ñu ngi ko tuddee sëriñ Baara Mbacke borom kàddu gi.
Soxna Khadija Rasoul.
Yéen mbokk taalibe yi, man la seen mbokk soxna Khadija Rasoul bëgg fàllu, Xidmatul Karim section bu Dakar. Ñoo am mbégte ak kontaante di leen yëgal nag sunu ziar bi ñuy amal chaque année Fële ca Ndindi auprès de Baye Abdou Karim borom Makarimal Akhla.
Soxna Khady Ndiaye bu Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, man soxna Khadija Ndiaye, bokk ci cellule secrétaire général bu daara Xidmatul Karim. Maa leen di yëgal ziar annuel bu ñuy amal at bu jot rek, waaye ren ñu tànn le 19 octobre, war a jàkkaarloog suñu sang bu tedd boobu di Serigne Abdul Karim Mbacke Fallilou. Kon Ila Ndindi invité nañ ñëpp, incha Allah.
Soxna Kumba ba Touba Mbour.
Man la soxna Kumba mu Baay Karim, di membre ci kuréel Xidmatul Karim dëkk Mbuur. Waa kuréel gi nag ñoo leen di yëgal ziar yi ñu amal at mu nekk. Ziaru ren gi nag mu ngi war a yemoo ak le 19 octobre, incha Allah. Ki ñu parrainel bés bi nag di Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ñu ngi leen koy yëgal, di sàkku seen teewaay. Mbooleem taalibe boo xamante ne si yàgg nga am yéene jàkkaarloog jëmm ju tedd ji, jëmm ju sell ji di Serigne Abdou Karim Mbacké, xamal ne ziar le 19 bi, incha Allah, mooy sa occasion. Kon ñu ngi leen ci woo, di leen ci invité. Jërë ngeen jëf.
Nga génn itam bitim réew, doxantu ba Touba Espagne, jëriñ ma penda moom nii la waay.
Auzu billah, bismillah, inna waliya Allah, ma tawfiqi illa billah. Sur man tuhib wa in sabsa bika daar wa xaali min dunihi saalun aw xaaru laa yamnaunaka bu'dan min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Bu ngeen déggee loolu rek, xam ne lu ama am solo ñëwati na, mooy ziar général bi ñuy def chaque année. Daara Xidmatul Karim di ko taxawee, njulle di bàyyi abo, ñu ngi koy def le 19 octobre ñu jëm nii, incha Allah, ci kër Sëñ Abdou Karim ji nekk Ndindi. Di soññu mbokki taalibe yëpp nag, yéen ko yëgal. Ñun waa Touba Espagne ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ci jàmm ak salaam ak ci borom Touba barke xasida yi.